Te dañoo ñëw woon tey ziar si ci bés bu tedd bi nga xam ne moom la ñu waajal, muy màggalu Touba. Ànd ak délégation bu mag nag jóge ko Dakar, waaye ñëw tam fekk fi jigéenu Touba yi. Ñoom ñëpp ñu takku ànd ak man jàppale ma pour que ñëw ziar si, sàkku si ñaan ci nga xam ne ñooy xalifa bi ak sëñ Bass Abdou Khadre ak dignitaires yi nga xam ne ñooy sëtu sëñ Touba yi nekk tey ci Touba. Ñëw nag seet si leen, waaye seet si aussi jigéenu Touba yi pour jàppale leen ci li nga xam ne moo leen egsi si ñoom. Parce que yaakaar naa bu ñu war a dalee 5 millions de Sénégalais, ñu war a ñëw ak ñoo xam ne ñu ay Sénégalais war a ñëw Touba, war a ñëw ci bésu màgg boobu, soxla ñu ak ndimbal. Ndimbal yooyu la indi nag, indi nañ fi ay mbana, indi fi ay cin, indi fi ay basang, indi fi ay lave-mains, indi fi lépp loo xam jigéen dañ ko soxla pour jàppale leen ci nga xam ne ñooy prise en charge gan yi nga xam ne fi ñëw incha allah dimanche prochain. Jigéen ñi rek xanaa dañu bañ a yàq rek, gaspillage, parce que même màggal nag moment la boo xam ñëpp fi ñëw, waaye mën a éviter mu yàq bi aussi, parce que yaakaar naa ne lii xaw yenn saa dañuy si togg bu mu bari gas di ko suul, wala toggoo bari di ko tuuraat ci mbedd, loolu war nañ ko éviter, parce que Sénégal nekkul dëkk boo xam ne vraiment yàq war na fee mën a am. Kon li ëpp solo mooy jigéen ñi tamit ñu yaxanal, defaral tam nga xam ne ëllëgëm si bu ñu fa jógee duñu sonn, parce que li nga am yëpp def ko ci màggal gi tey, def ko ci bu subaa doo am loo añee wala doo am loo reere. Loolu jigéen ñi tamit war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax. Kon message bi may lancé mooy pour que jigéen ñi vraiment xam ne bésu màggal gi am na solo, waaye gannaaw màggal gi tam am na solo, ñu bañ a yàq li ñu am, yaxanal ko pour ëllëg ñu bañ a am ay jafe-jafe.